Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Journée de la presse bi ni ki démb saf na sàpp, télé tàkkul, rajo waxul, journal génnul. Vox Populi ne woote waa CDEPS bi kay daanaka ñépp a ko wuyu ji, te nag yëglu bi nga xam ni presse bi ñu ngi koy yëglu ngir yebbi seeni boolu jàmbat, dañu ko fësal ba waa international sa fësal ko. Ba tax Le Quotidien ne signal ba kay foor na, ndax journée sans presse bi topp nañu ko bu baax a baax. Yéenekaay bi ne mennum Walfu moo respecté wul mot d'ordre bi ci média yu mag yi. Amadou Ba mi fi nekkoon élimaanu jëwriñ ci yéenekaay bi nee na rek moo ngi woo ñaari wàll yépp ngir nag ñu daal di trouver solution. Abdou Mbow ne nguur bi ñu am xamul ay priorité am. Waly Diouf Bodiang teg ci ni journée sans presse mooy rek journée sans impôt. Kon xeex bi nag dañu ko ñàkk bu yàgg, ñoom waa presse bi. En tout cas, Direct News nee na journée sans presse bi am nañu rek ci lu kowe seen njortu, ndax nag woote waa CDEPS bi wuyu ji nañu ko. Teg ci nag démocratie bu Sénégal lëndëmal nañu ko ci diiru ko benn fan, ndax 13 fan ci weeru août di bésu démb bi xajamal nañ rek tolluwaayu Sénégal ci lu soxal liberté de la presse ak d'expression. L'Observateur di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na démb journée sans presse, démocratie sans voix moo amoon. Waaye nag L'Informateur nee na jafe-jafe yi nga xam ni nguur gu bees gi am nañu ko ak presse bi, société civile bi kenn déggu leen ci, pat pataaral lañu ci maye. Forum Justiciable rek woote dialogue. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéenekaay nee na Sonko ak Diomaye dañoo delloo ginnaaw suñu démocratie bi. Mu ni nag Pastef day jéema rek di def jëfu jinne. Waaye Amadou Ba mi nga xam ni moom Pastef la nekk, ci Vox Populi nee na chantage bi moom du jàll, ndax bu ñu ko nangoo yeneen acteur dinañu ko ñëw daal di def comme ni ko presse bi defee. Waaye nee na waxtaan moom mën na war naa am ci diggante état beeg presse bi, ndax démocratie bu réew mi mënul rek dem sans presse. Ñu wëyal ak Le Soleil mi ñuy xibaar ni domaine public maritime bi, rapport bi jébbal nañu ko njiitu réew mi. Mu xamle si ni dina ci def lu ci war ngir nag garantir accès libre au domaine public maritime pour tous, maanaam ñëpp daal di jote rek ci domaine public maritime bi. Sud Quotidien ñëw ci Assemblée nationale ak lu soxal règlement intérieur bi nga xam ne moom la ñu war a yeesal. Yéenekaay bi ne ci ab procédure d'urgence la ñu jëm. Les Échos di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na règlement intérieur bu Assemblée nationale ci vendredi bi la ñu koy modifier, gannaaw bi nga xamee ni amal nañu ouverture session extraordinaire niki démb, te commission technique bi tey la ñu leen di dajale. Te loi bi lu toll ci 79 députés ñoo ko rek na rapporté, waaye Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moom nee na bokk ci. Waaye yéenekaay bi nee na moom minoritaire la. Hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, Le Grand Panel nee na plateau technique bi gën naa am doole, ndax nag bloc opératoire bu méngook jamono la ñu yor jamono ji, te tàmbali nañu ko utiliser. Point Actu ñëw ci Macky Sall mi nga xam ni nag moom it ba tey nee nañ àggagul fi nga xam ni fa la Diouf ak Wade àgg ci lu soxal statut ak privilège bi nga xam ni ancien njiitu réew da koy am, ndax ba tey rek joxaguñu ko li nga xam ni moo di ay avantage am, te mu jëm ci décret bi nga xam ni moom ci boppam moo ko xaatimoon ci atub 2013. L'info moom ci docteur Abdourahmane Diouf ci la dikk, moom jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu ko njàng mu kawe mi, def na jàngat ci baccalauréat bu ren bi. Mu xamle ni soxna yi ñoo ngi gën a bari, waaye nag terewul ba tey góor ñi ñoo ëpp ci lim bi nga xam ni ñoom ñoo am bac. École Mikado moo raw, topp ci Notre Dame, te lycée Djinaki bi nga xam ni moo nekkee ca Bignona moo te mu jël septième place bi, mooy mennum école publique boo xam ni bokk na ci top 10 yi. Le Verdict News ñëw ci xibaar bu am solo te mu soxal màggalu Tuuba bi. Yéene kaay bi ne gouvernement bi 800 millions la jël daal di koy jébbal hôpitaux ya ca dëkk bu sell ba ngir nag jàppale leen ci màggal gi. Frontière bu Sénégal ak bu Gambie nga xam ne dañu koo tëjoon, L'éveil nee na ci ubbeeku rek la jëm, ndax ñaari njiitu réew yi di président Diomaye ak président Adama Barrow ñoo ngi ciy waxtaan jaaree ko ci ab téléphone. L'Observateur ñëwaat ci coowal yaayu Marème Faye Sall bi. Yéene kaay bi ne gannaaw bi ñu ko dégloo niki démb ci këram, Adama Faye miy doomam dinañ jàkkaarloo ak enquêteurs yi bés ni tey. Yéene kaay bi ñëwaat na rek ci li nga xam ni moo di njaayumu suuf mi, PV bu conseil d'administration bi ak réero yi nga xam ni moo am ci signature yi, lu soxal xeex bi ñuy xeex li nga xam ni moo di criminalité pharmaceutique. Tribune nee na teg nañu loxo ay garab yoo xam ni xayma nañu ko ci 170 millions ak dorog ci Kédougou ak ca Matam. Fii la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma demoon leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.